D'accord, ba léegi rek ci milieu bi, Liche, xam nga Ouza Sow?
Muy bëre, maa ngi lekk biscuit di raam, sama yaay di ma jëndal Tampico, yàgg na.
D'accord, dafa demoon voyage yi, ñëw def sortie. Seetaan nga sortie bi?
Seetaan naa, dégg naa sortie bi, dama ko dégg naa ko.
Mais noo gisee Ouza ca yooyu jamono ba nga koy xam ak jamono ji?
Mag day ñëw, dikkal day ñëw. Ouza damaa jàpp ne day naax, lii doy waxam. Damaa jàpp ni xam nga nit kenn du ko wax dafa am feebaru xel, parce que nit koy wax feebaru xel, feebaru xel ba moo nekk ci boppam. Nit day naax wala moom lu ko traumatisé ba muy wax.
Mais est-ce que nekkul loolu traumatisé ko moo tax mu génn?
Waa, li ko traumatisé nag xaw ma lan la, xaw ma am na wala amul. Man nit day wax sa aqulaay taala, waaye nit bu tollee foofu ay famille dañ koy téye. Nit bu tollee fii am njaboot, ay famille dañ koy téye. Ouza def na fi loo xam ne way wulul fay la, def na fi loo xam ne nit lu dul fay la. Ay mbokkam bu ñu xoolee bu waxee waxaat ñaari yoon dañ ko téye, faj ko nii da nga koy faj bu dee xelam dafa dem.
Mais moom nee na li mu wax regretté wu ci dara, moom la subir quand même.
Waaw, parce que nit ku ne li mu dund lay wax, nit ku ne li mu jëf lay wax, waaye des fois nit wax li mu dund, stress jàpp la, xel jàpp la, wala sa xel dem, wala sa xel. Man mii des fois damay naax wax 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 waxi dof la. Nit ku ne ci àddina am nga loo xam ne des fois sa xel day stress, stress day def yëpp, wala mu gis loo xam ne wartu koo gis, xel mi dem, muy wax waxi déliré. Waaye nit ki dëggantaan njaay, boo ko xoolee dëggantaan njaay, di nga xam ne Ouza mii ak Ouza moo woon bokkul.
Parce que Papa Sow mi mu bokkal génn na ne ki nga xam ne moo di Ouza dafa amee dafa
Waaw, nit ku ne tamit ka nga bokkoo rek nga xam. Am na lu ko métti au fond, na papis na kii ñëw teg ko ci wetam, da ko ñëw teg ci wetam, waxtaan ak moom, magam la. Parce que nit ku ne ci àddina di nga nekk ci ay tolof tolof, nit ku ne di nga def ci ay tolof tolof. Nit ku bëggul lu bon, bu la defee lu bon da lay traumatiser. Nit ku xamul lu bon, bu la defee lu bon da lay traumatiser. Nit ku xamul lu bon, bu la defee lu bon sa xel day dem. Amaana def nañ ko, xaw ma defuñu ko, waaye nañu téye làmmiñam bi, waxtaan ak moom, xelam dal, ñu jéem ko waxtaan, boole ko société bi, ànd ak moom, xelam ñëwaat. Ouza mi ma gis pareegul ci wax de, mun ko téewul làmmiñam dina wax wax joo xam ne dina tas àddina.
Ah, mais bu fekkee ne que lim dund lay wax kay, du wax luy tas àddina.
Dañu téye làmmiñam wi.
Mais pourquoi nga bëgg ñu téye làmmiñam?
Waaw, parce que nit nag buy wax ba wax wax yoo xam ne dañ maa siif ak dañ maa kii ak yooyu yëpp.
Mais loolu am na.
Waaye est-ce que am na, da nga ko fekkee?
Non, am na, maanaam parfois nga gis journal ñu bind comme démb Libération Kaolack la fa.
Déedéet, ay Libération ak journal loolu lépp samay nu ci bi waxi Ouza laa lay wax. Xam na xaw ma am na, xaw ma amul, waaye li ma wax bu amee sax nañu téye làmmiñam wi. Ouza mi ma gis li mu dund Europe dina ko wax, bu lu baax la xaw lu bon. Te nit nag bu nekkee xaw ma dafa feebar, xaw ma feebarul, nañu téye wetam, waxtaan nag moom, dalal dalal xelam. Ouza mi day déliré, xel mi xaw ma dem na, xaw ma demul. Li yàgg nit a ngi def Europe 60 ans, bu génnee dina wax li mu war a wax. Waaye des fois nit nag des fois nga gis loo xam ne wala loo traumatisé loo xam ne li lay wax loo soo xamu ko, noonu téye làmmiñam wi, téye ko, waxtaan ak moom, muy ñëw nànk ba nànk. Lu waaw, xam nga yooyu yëpp man xam nga fekkewu ma, xam nga tamit loo fekkewul doo ko mën a wax. Ouza wax na ay waxam, ñu jël ay waxam téye ko, du dëgg. Waaye bu téye ci ay waxam, nañu téye làmmiñam bala wax lu ëpp. Nit ki mën na koo traumatiser ma wax yoo xam ne te waru koo wax.
Mais mag mu toll ni Ouza tamit, est-ce que mën nañ téye làmmiñam tamit?
Ah kay, mën nañoo téye làmmiñam bu journal ci téye seen loxo, TikTok bi téye seen loxo, dëkk bi téye seen loxo. Làmmiñam fan lay waxee? Xanaa du waxee ci ay comptam, ay comptam kenn du ko seetaan. Yéen a koy dimbali. Am na njaboot, am na yaay, am na famille. Góorub lëmm ñu ne dañ maa drogué, tëddee ma, wax ci man, def lu ñëw lu ñaaw. Loolu dafa loolu, c'est-à-dire loolu bu amee sax déggin bi moo neexul ci ay njabootam ak yaayam. Image boobu la ñëpp jël ci moom, image boobu la ñëpp di bàyyi ci moom. Bu duggee ci fu mu dugg dan image boobu mooy ñëw, kii dañ koo def lu bon, dañ koo sàq, dañ koo def lu ñaaw. Image mooy am bu amee sax, c'est normal, parce que àddina dafa doy waar. Mën na am xale bi partagé ko, mu dugg ci internet bi, balaa toog mu teel a jooy jooyam. Waaye ba mu jooyee jooyam ba pare, nañu téye làmmiñam bi bala moo jox yeneen jooy. Du dëgg. Magum jëmm buy wax xam na lu muy war a wax, magum jëm buy wax, waaye des fois mag wax lu mu xamul. Délire mën na la xel, mën na la déli. Nañu li may conseillé waa Saween, nañu téye làmmiñam wii bala wax lu ëpp. Ouza mi may wax mu téye làmmiñam di wax yeneen ak yeneen, nañu téye làmmiñam bi, waxtaan ak moom ak xel mu dal. Bu ko daree sax nañu waxtaan ak moom, indi ko normal. Waaye buñ ko bàyyee TikTok bi ñëw, internet bi ñëw, mu ñëpp di wax, barki alxuraan ko di wax wax joo xam ne tey mën na tas àddina.
Ah, parce que moom bi magam bi génnee après, journaliste bi ko jëloon woon na ko laaj ko, mu ne ko li ma wax regretté wu ma ci dara.
Déedéet, waaw, nit ki li mu wax kay xam na ko, waaye bu ko xamee, bu amee sax moom nañu téye làmmiñam bi bala wax leen lu ëpp.
Mais tamit.
Am na ñoo xamante ni li leen métti buñ ko waxul.
Waaye wax na li ko métti ba pare ba ñëpp xam ko léegi na barke Seydina Muhammad xaw ma ay nan taq xaala gémmiñ gi Ouza bañ a waxat Ouza mi bu waxee na tas nañu nit ki mën nga am lo métti wax ko ba waxaa lu ëpp. Journaliste yéen ngeen téye seen i loxo, téye seen i micro, yéen TikTok bi ngeen téye seen kii li xamul Ouza lu ko waral ñu jàppale ko xelam dal ñu waxtaan ak waaye ay internet yëpp na ko waa fayam tëj.
Kon est-ce que jàppoon duñ ko utal combat pour mu mën a fàtte?
Bu combat dinañ ko dóor ba mu tëdd. Saa mi ma gis ci yooyu yëpp jaru ko. Na nga ko ubbil daara alxuraan muy jàngale alxuraan di jàngale xelam ñëwaat ci yàlla mu nekk ki génnul ci yàlla ubbil ko daara alxuraan muy jàngale parce que ñoom ay jànkal lañ. Ubbil ko daara.
Ñoom ay jànkal lañ.
Ñoom ay jànkal lañ. Ubbil ko daara muy jàng alxuraan di jàngale ne ñëpp xelam ñëwaat xelam ñëw mu jàpp ñàmburam. Addina moom lépp fi am. Na nga ko ubbil.
Jarul ñu ko yóbbu ci psychologue kon.
Psychologue ak gynécologue ci yam sama nekk ci. Man daal li may wax daal na nga ko ubbil daara alxuraan di waxtaan ak moom xelam ñëwaat. Ouza indi ko ci yàlla xelam génnul ci parce que ñoom ay jànkal lañ saween ay jànkal lañ. Waxtaan na moom àdduna loo gis waxtaan la.
D'accord. Ba léegi ci TikTok bi ñu gis ne xale yi ñu ngi dee rek, Pawlish.
Ñëppay dee lii kay maa la ko wax. Bu nu wàññul Bu nu wàññul TikTok bii billaahi siiw jigul kenn te ñun ni ni siiwee baaxul.
L'homme de Ziguinchor. Nan la ñuy siiwee ñun?
Siiw TikTok moo baaxul, ñëpp a lay seetaan ci àddina te amuñu gàllaaj, ñun ñëpp amuñu gàllaaj, ñun ñëppay dee. Yow da ngaa foog ne ñun de ñun nekk TikTok bi ñun ñëpp la ñuy rey ba jeex tak, ñun ñëppay dee yow de.
Kan moo ñuy rey?
Ma yow TikTok moo ni TikTok moo ñu déggoo man la xanaa barke Seydina Muhammad des fois nga wax nit wax joo xam ne ki lay seetaan sax bugg ko wax mu def la loo xam ne tey mën na laa rey. Moo tax nit lu muy wax da ko xam, nit lu muy jëfandikoo ñi ay ba tey des fois nga wax nit koo xam ne sax xamu la mu ne xoole kii li wax ndaw si ak li wax jigéen bi xaaral ñu sànni la kort wala ñu sànni la dara nga si daan dee daa bari. Moo tax nit lu muy wax xam ko. Ñun ñi ngi siiw te bëgguñu siiw, ñi ngi siiw te siiw baaxul, ñi ngi siiw te siiw amul alal amul dara. Ñun ni ñuy siiwee baaxul, ñun siiwuñu ci alxuraan, siiwuñu ci noddu, siiwuñu ci def lu baax, ci wax ju ñaaw, jëfin ju ñaaw la ñuy siiwee. Jànkatu alxuraan yi est-ce que mos nga gis ku ci am compte am 1 million fii? Amul, amul. Mosoo ko jànkatu alxuraan ba compte am si ba 300 vues, amul ci àddina. Xool jànkatu xasida yi amul kenn ku ci am compte un am 500 vues. Ñun suñu compte ay 2000 vues, wax ju ñaaw la ñu am ay 1 million et quelque ci wax ju ñaaw rek. Wax ju ñaaw yow nga foog ne am na ñoo xam ne mën nañ koo nangoo, am na mën nañ koo dëkk. Des fois nga wax nit ku ñaaw, kenn toog fële këram, yàlla may ko kurus may ko lépp, mu ne kii li wax kii te kii yëgu ko, xaaral ñu sànni ko dara mu génn accident dee. Te yow da ngaa foog ni yow des fois sax yàlla sax rey la ne xoole kii li muy wax ci kii te maa ko sàkk, xamul ci moom dara, gisul ci moom dara, kii ma ko sàkk ko fi ma koy sàkkee baayam fekkewul, ndeyam fekkul, daraam fekkewul, mu wax ci kii ñaaw, kii di ko misère misère ba balaa kee ko dee yàlla da lay teel a rey ka teel a génn àddina. Moo tax ñun na bu ñuy wax ci télé, bu dee jëf ci télé, nañu wax wax ju rafet, nanu jëfin jëfin gu rafet. Taf nit wax ci nit loo xam ne ni ko ndeyam juree ak yaayam nekk biir sàq, yaayam génn àddina, nga taf yaayam, sulli yaayam, wax ci yaayam lu ñaaw, jëfin jëfin nga foog ni nga xam ne ki nekk biir suuf ñi koy ni ko wër yëpp duñ ko ñaanal. Kii di la wax ci ñaaw ji te gisu la, xamu la, fekk néew yi ñoo lay ñaanal ci biir nga ñëw fekk ci leen nga dee par force. Kon nit lu muy wax na xool li muy wax lan la. Ñi dee nekk biir suuf ñi ngi xam lépp ci àddina, ñi nekk biir suuf ñi ngi dégg lépp ci àddina. Tey mënoo nekk aji texe, yàlla suturaal la, wormaal la, def ci yow lu mbaax, def ci yow yërmande, def ci yow aji texe. Tey fekke woo, yëgoo, ñuy tiim sa doom di ko saaga, bu paree sa doom yow mii yaayam ñu ne da lay sulli sa bàmmeel def la lu ñaaw. Kii nekk biir bàmmeel yàllaa koy solle, malaaka yay solle, néew yee koy solle, ne kii wax ci yow te aji texe nga fi nga nekk nii, jëfee fi jëfin ju ñaaw, waxoo wax ju ñaaw, xaar ñu teel laa faagagal, ñu teel laa reyal kii te yàlla da ciy ànd. Man xanaa xamoo yàlla yow ay néewam kuy laal ay néewam yàlla laa rey de. Suuf ni mu tàngee, ni suuf yàggee, ni suuf xóotee, foo tourné suuf, njegeenaay suuf, tëdd suuf, lépp suuf. Loolu mettit googu dara gënu ko metti nga génn àddina, ki nekk ci internet taf sa yaay, yi wax sa yaay lu ñaaw, jëfin ci lu ñaaw, yàlla moo naan kii ba mu koy rey fekkewu ko, man koy suul fekkewu ko, mu nar koo toroxal ci àddinaam, xaaral ma rey ko rey bu gaaw. Néew yi waxtaan ak yàlla ne ko yàlla kii mi ngi tooñ sunu aji texe gii, fexe koo rey. Yàlla ne xaaral ma rey ko rey bu gaaw nga dee. Gisoo booy da ngay téye kii dee, jékki-jékki kii jaat dee, kii xool dee, dee yi day gaaw a gaaw. Xool TikTok yi ñun da ngay dee, ñun rek ñun noo ëpp luñ dee ci at mi. Ñun ko ay weñ.
Kon lis kon yow ki la tàggee woon keroog baal nga ko.
Ba Day dee, day dee.
Boo ko baalul moom.
Man moom ñu may tàggee.
Léegi yow ba nga gisee ñu tàggee la noo def?
Sant yàlla xam ne deewaguma, waaye dina dee, kii ma tàggee moom day dee. Gisoo ñun ñoo ëpp lu ñu dee ci àdduna, gisoo ñun at mi ñoo ëpp lu ñu dee. Da ngaa gis jànkatu xasida bu dee, jànkatu alxuraan da ngaa gis mu dee, jour da nga ko gis mu dee. Kan mooy dee ci ñun?
Influence yi rek dee. Des fois yaa ngi yóotu dara te du la jik, nga bëgg dara te du la jik, nga yóotu dara te Yàlla du ànd ak yow ci li nga yóotu. Nit ñi ñi ngi bëgg siiw te siiw baaxul, ni ñu koy amee alal baaxul, ni ñu siiwee baaxul, suñu melokaan baaxul, suñu jëfin baaxul, suñu melokaan baaxul. Ñu ngi yóotu siiw te ñun ñëpp a yem. Barke Alxuraan, ci dee yu ñun ñii dee yu gaaw la ñuy dee, muy man di keneen ak keneen. Tant que génn ci yii ñu nekk, wax ju ñaaw, jëfin ju ñaaw, billaahi wallaahi, ci dee yu gaaw lañu nekk. Man de bala ma cee génn àddina, yal na ma Yàlla soppi ma génn ci lii, parce que lii jëmul kër, lii du àddina. Bil ñi ngi am oto, bu leen ñu ñëwee de, suñu kër gi am clim, jacuzzi, piscine, lépp. Bu leen ñëwee ni ñu ko amee moo ñaaw. Taf nit ki, wax ci ni lu ñaaw, jëfin ki jëfin gu ñaaw, wax ci ñu am lépp. Di nit a ngi liggéey 20 ans, 60 ans, mës a dajale 1 million. Te ñun 1 million ni ñu ko amee moo gën a yomb ci àddina, moo gën a yomb, mais moo gën a ñàkk barkeel ci àddina. Taf nit ki, wax ci yow lu ñaaw, jëfin jëf gu ñaaw, yow nga manqué, yow mi ñu taf tafal la kooko fekk 1 million may la, ki la ko may baaxul, ki koy lekk baaxul, ki ñu taf moo gën a baax ci àddina, parce que fekk na fi ñu ko tafee, yaayam yëgul, papaam yëgul. Te ñun oto ñu xoolal, billaahi wallaahi, nit a ngi jàng Alxuraan, ubbi daara Alxuraan, am munta am sareet. Ñun ñaari moo la ñu wax ñu may na oto, may suñu compte am 1 million. Xool jàngatu Alxuraan yi mun seen compte munta am 100 000 francs. Ñu tegi liggéey ba génn àddina, mës a dajale 1 million. 1 million mi ngi mel ne ñun 100 francs ñun da nga koy am vite fait, waaye ñu ngi koy am, waaye xam nañ 1 million yooyu moo ni rey, ni ñu koy amee moo bon, ni ñu koy melokaanu 1 million moo bon. Trop 1 million ngay tiire, waaye lépp àq la, bàkkaar la, parce que nit xaw ma fu ko juree, xaw ma fu ko ndeyam juree, ñu taf ko wax ci moom lu ñaaw, jëfe ko, ñu may la 1 million, nga foog ne 1 million bi di nga ko lekk ci jàmm ak salaam. Munta ne ci ànd, di nga ko fajoo, accident da lay yomb, dee da lay yomb, feebar da lay yomb, lépp da lay yomb. Moo tax nit ki bala maa nekk ci lii, bala ma cee génn àddina, yal na ma ci Yàlla génne.
D'accord, mais Pawlish, ñi nekk ci TikTok bi di wax ni dañoo feebar, am feebaru temps te feebaru ñu leen di ketal ñu lekk xaalis.
Déedéet, loolu moom da nga koy laaj waa hôpital wala waa gynécologue wala ñuy feebar ñu joxe feebar. Feebaru jàmbur sama yoon nekk ci. Nit a ngi feebar te xamoo ko, nit a ngi wér te xamoo ko.
Mais am na ku jël benn feebar ne dafa am feebar boobu te feebar.
Déedéet, bu ko dalut yal na ko dal, bu dee dal na ko Yàlla bu mu ko dal. Waaw, bu dee dal na ko moom, bu dee.
Ba mu dem watu ji sax.
Na watu jeeg.
Jël xaalis cagnotte bi dem casino.
Na watu jeeg, ñoom ñëpp seen vie la, sama yoon nekku ci. Waaye bu dee dalu ko moom mu gàngat feebar naan daa fee dalu ko, nga nit jël àqam, jël léppam, ñoom ñoo neen la daal. Sama yoon nekku ci, je vais bàyyi les couilles, sama yoon nekku ci. Bu dëgg neexee Yàlla, je vais bàyyi les tab intéressé ma. Man moom li ma intéressé mooy sama vie, bala maa dee ci li Yàlla ma ci Yàlla génne.
Mais ci lan la mën a xaar fan yii di ñëw?
Football bii daal laa bëgg a laa concentré sama vie daal. 11 ménagement bi daal laa bëgg a xool, moo gën a yomb, moo gën a facile, kenn du la wax, kenn du taf ci yow lu ñaaw. Gisoo man soo biir maa ngi rocce ko nànk par nànk, man damaa bëgg a bàyyi de, maa ngi rocc, gisoo ni may rocce ko, maa ngi rocce ko nànk, bàyyi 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 par benn.
Mais mënoo bàyyi parce que chaque jour da ngay gën a xew tamit.
Waaw, mais c'est normal parce que Yàlla moom xew, Yàlla mooy xool li xew. Dafa am nit ñoo xew duñu xewee ci àddina parce que Yàlla leen def ci xolu nit ñi. Man nit ñi ma xew, nit ñi dañuy bëgg ma xew parce que Yàlla nit ñi bëgg, parce que nag nit ñi li ma bëgg la ñuy, li ma bëgg la, li may wax lañ bëgg. Jëfin jëfin gu ñaaw, waxin waxin gu ñaaw, jëfin gi bala nga xam ne nit ñee bëgg lu bon, ma ànd ak jànkatu xas kaamil, oto ramasse ñu ko xool ko ñu ramasse oto jànkatu kaamil bi lañ ramasse, man damay bàyyi ma dem. Parce que may wax ñaaw, may jëfin jëfin gu ñaaw, may melokaan melokaan bu ñaaw. Li Yàlla bind ci Alxuraan yëpp, bu ko doon jàng kaamil bi doon wax naan ko Yàlla lii la wax, Yàlla man mii dañ naan ah Pawlish pour ni waay kaay yow jàpp la, pour nga xam ne Sénégalais bëgg lu bon, moo bëgg lu ñaaw, moo bëgg lu ñaaw. Billaahi wallaahi, ñi jànkatu kaamil yi seen compte mënta am 100 000 vues, barke Alxuraan kay mënta am 10 000 j'aime.
Alors que Alxuraan rek kay dëgg.
Alxuraan ci moo lay mujjee, Allahu waaxidun, Yàlla waaxidun, qul wala ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yàlla rek ay dëgg. Lakum diinukum faliya diine, lakum diinukum faliya diine. Yàlla moo wax loolu. Kon lu suñu borom wax, Yàlla xam na ni mu ko waxee. Tey ñun suñu compte yi ëpp jànkatu Alxuraan yi seeni compte, te li Yàlla wax ci Alxuraan yi yëpp xam nañ ko ci àddina. Bu dee nag jànkatu Alxuraan, Alxuraan rek la tax a jóg nag. Am na ñoo xam ne dañuy buubu Alxuraan te du jànkat Alxuraan.
Ah bon?
Alxuraan rek la tax a jóg ci Yàlla. Billaahi wallaahi, amoo fii ay amoo fii jëm bay am nga ci Alxuraan, am nga ci àjjana ay jëm yu bëree bëri. Malaaka yi ñu ngi lay jëm, Yàlla mi ngi lay jëm, Jibril mi ngi lay jëm, Omar bu Xataab mi ngi lay jëm, Sëriñ Sak lay jëm, ñi baax ñi ngi lay jëm. Fii doo fi am gaaw am jëm yu baax, parce que fii ñu bon rek fi ne, ñi bon ñoo xam ne ñi ni jëm ñu la ñuy jëmal. Yow nag jàppal ni bul jàppal ni amoo fii vie yu bëri de, waaye am nga ca Yàlla ay vie yu bëree bëri. Jibril dina la jëm, Omar bu Xataab, Jibril, Seydina Omar, Aliyun dina la j'aime, Yàlla dina la j'aime, ñëpp dina la j'aime. Waaye fii doo fi am j'aime, ñun la ñuy j'aime. Te ñun yomal xiyam Jibril du nu j'aime, Omar bul Xataab du nu j'aime, Yàlla du nu j'aime. Ay xam nga ñu ni j'aime, xam nga ñu xamuñu yomal xiyam ñan ñooy j'aime yow.
Ñan ñooy ay
Jëxër na ma safara, matt, kuttu, jiit yu métti yooyu, jasit, ay gaynde ñoo ni j'aime. Ku fi am 1 million j'aime, jàppal ne yombal xiyaam, billaahi, bisu pecc ñi la j'aime ñëppay ñëw. Kuttu.
Kuttu meen.
Fel, yooku, jaan, jasin, boot, kafaal.
Pawlish, loolu métti na de.
Waaye yomb ak ñi jàngal alxuraan yi fii amuñu j'aime yu bari. Omar bu Xataab Maa xësa li la la.
Ñu ñaan, ñu ñaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad wa yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Waaye yow kii looral na ma de.